Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
18 safar di bis bi nga xam ni moom la Serigne Touba tànnal boppam ci at mi, wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, nga santale ma ci Yàlla suñu boroom ci njàngum alxuraan, xasida ak bernde. Te ku wax bernde wax fruit, moo tax 4 at ci ren ñu leen di indil ay fruits yu mucc ayib, moo xam banaana, pomme, raisin, poire, clémentine, orange, mandarine. Waaye nag ci njëg yu murite ba noppi dan lay jaay ba pare indil la ko sa biir kër te doo ci fay dara. Kon ay ca murit, gaaw leen def seen commande ndax stockage bi dañ ko limité. Boo leen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen woote si 77 689 13 11 wala 77 423 69 31, 77 689 13 11, 77 423 69 31. Te di leen ñaanal màggalug jàmm ak salaam.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door benn fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ñu ngi ci suufu Mbàkke Bari, ci dëkk boo xam ne Serigne Touba moo ko sañcoon 1895. Fii la ko tubaab yi jële woon ci le 10 août 1895, yóbbu ko ci géej gi, mooy tukkeem bu siiw boobu nga xam ne moom la ñuy wax tukkib géej gi. Barab bi nag dafa ak moom ràññi ko ci biir dëkk bi, ndax fii ak rat moo fi nekkoon. Jamono yi Serigne Touba génnee ci jàkk ji ci fajari gaaw bi mu fi maanaam jógee ci fajar gi, fii la dajale bokk yi ak taalibe yi, ñu taxawal fi façon wu ñu wax Awnullah. Ak rat gu mag nekkoon fi, mu dénk fi maam Thierno dénkaanam bu rëy ba, xamal leen ne leen day dem liggéey, bu ñëwee ñëpp añ. Fii la yëkkati woon loxoom itam teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, wax leen waxam ju rëy ja, mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara moo ko nettali, nee na fii la leen wane jumaay Tuubaa ci baate ñu di ko seen, mu ne leen maa ngi dem maa ngi ñëw. Cheikh Mamadou Lamine itam nee na fii la waxanteeg boroomam, suñu borom ne ko loo bëgg, mu ne ko lépp, mu ne ko may naa la lépp. Kon nag may lépp ga fii la woon, waaye da ko doon firndeeli nag ci ay jëf ba àdduna sépp mën koo seere. Li tax mu nekk ak guy nag, garabu rat gi dafa yàgg ba mujj jóge fi. Barab bi dafa gentoon ginnaaw kër Serigne, ginnaaw Serigne Touba, Serigne Fallou yeesalaat ko 1963, ginnaaw bu mu àggalee jumaa ji. Rakkam Serigne Cheikh Thioro Mbacké nekk fi ci ndigalam, mu wuutu barab bi, téyel ko njabootu Serigne Touba gépp, defar mboolem li ngay gis nii mu tàmbali ko, kër gi, jumaa ji, daara ji, dëkk bi, ba àgg ci nag 2000 yi, année 2000 yi ci la Serigne Cheikh Joral jël liggéey bi ci loxoom nag aw ko. Barab bi Ab barab kese la woon. Sëñ Cheikh Joral moo doon istixaara diggante mbirum Sëriñ Tuubaa. Ab noor la yëkkati carub guy bi muy bu ndaw, muy ak guy goo xam ne gu ndaw la. Waaw, mu ñëw déjji ko, samp ko fii ba nawet fekk ko fi. Garab gi gooyut, deltuwul ginnaaw. Kon loolu lam ci doon seet ci mbirum Sëriñ Tuubaa, maanaam lisaanu xaalu garab gi wax na ne dëkk bi dara du fi gooy te lépp day jëm kanam. Soo xoolee ba fi Sëñ Cheikh Thioro di nekk, kër gi këru seng la woon, néeg yi ci biir ay néeg ñax la woon. Jàkk ji dañ ko rëddoon rek bàyyi fi. Soo xoolee jàkk ji ni mu mel, xool kër Serigne Touba gi, xool dëkk bi, xool kër yi ko wër, xool daara ji, xool école bi, xool forage bi, xool ñi fi dëkk, xool bis bi fi am, ñi fiy teew ci ay jullit. Waxuma la sax murit, waaye mën nga ne yoonu lislaam bépp dañ fi teew. Kon garab gi istixaara la ci Sëñ Cheikh doon jox, la ci doon def, waaye Yàlla war na ko mandarga Sëñ Tuubaa ci bépp mbir. Kon garab gi garab la goo xam ne Sëñ Cheikh Joral moo ko fi samp, muy ak guy, waaye doon mandargaal fàttali histoire rat gu fi nekkoon, goo xam ne bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi fi la doon tàggatoo ko njabootam. Loolu mooy garab gi.
Jëfe Sëñ Fallu war naa mooy borom ni
Da ngeen daan am ay jafe-jafe ngir am ay ginaar yu baax, wala ngeen jënd ko bëgg ci jot mu yeex, coono yooyu yëpp jeex na tàkk. Ngunul soxna Faati Issa Diop ñoo ko fi. Waaw, ak fi màggal gi tollu, taxaw na ci ba doo leen am benn jafe-jafe ngir am ginaar. Ay ginaar yu am qualité yoo xam ne dañoo màgg normal ba mat, lépp ci dooleel askan wi ci màggal gi. Lan diggante Daaru Musti ba Touba, képp ku fi bëgg ginaar gu baax ak safar gi ñu dëkk ma, sa xel dem ci ngunul soxna Faati Issa. Te nag mbir mi dafa ànd ak xéwal di, ndax ko commandé lu ma 100 ginaar ak foo mën di nekk, ñoo la koy livré ba sa kër. Xanaa neex. Waaw, andil la ko ci waxtu wu nga ko buggee, te soxlaatoo leen dem fenn ngir am ay cuuj, ndax ngunul soxna Faati Issa Diop andil na leen ay couvoir. Waaye léegi jafe-jafe cuuj jeex na de, ak foo mën a nekk, Daaru Musti, Cilmaxa, Pekes, Sagata ba Kébémer, ak couvoir soxna Faati Issa Diop, loo leen yittewoo ci ay cuuj mën ngeen ko am. Jël leen numéro bi gaaw ngeen def seen commande au 77 856 83 15. Ma ne ginaar yu baax mu ngi ci ngunul soxna Faati Issa Diop. Ak ngunul soxna Faati Issa Diop, loo soxla ci ginaar da nga koy am, te loo soxla ci cuuj ñoo ci gën a gaaw. Xanaa kenn du ñun ci réew mu leen di ñaanal màggalu jàmm. Ngunul soxna Faati Issa Diop, solution bango. Waaye yéen ba yëggee ne jafe-jafe yor ginaar jeex na tàkk ci réew. Waaw, ndax ngunul soxna Faati Issa Diop ak si. Waaw, li ngeen yëgg xaar ak si. Où sont les entrepreneurs li yëngu ci wàllum poulailler? Venez découvrir ngunul soxna Faati Issa Diop qui dispose tout ce que vous avez besoin pour seen ay poulailler. Indil nañu leen ay lampes solaires yu baax ngir ngeen mën a yaxanal seen poche, yuy leeral seen poulailler nañ. Mba yëg ngeen ne tàqale nañ leen ak coono suqi ginaar, ndax am nañu fi ay machines yu rapide ba pare efficace, day suqi 80 jusqu'à 480 par heure. Waaye yow li gën a neex, xoolal ma machine yi. Yii mooy machine pour aliment, capacité 150 kilogrammes jusqu'à 1000 kilogrammes par heure. Te yemul si loolu, ndax day defar ripaas, lépp luy xont ginaar, xar ak yéene. Xam na ne tàngoor wi baaxul ci ginaar yi, moo tax ñu andi leen ay clim pour poulailler. Dina may sa ginaar force de vivre ba pare mu toll na ko ne. Te soxlaatoo leen temps bu yàgg ngir mën a am ay cuuj, ndax andil nañu leen couveuse automatique de 112 162 1000 ba 5000 en 19 jours. Sur une courte durée 19 jours nga mën a am 1000 ba 5000 cuuc. Andi leen lu efficace muy machine Goliath nga xam ne 140 kilogrammes lay fabriqué par heure. Ay machine niveau Ercolino de 360 kilos par heure. Ngir nga gën ci am ay leeral, jokkoo ak ñun au 77 856 83 15. Ngunul soxna Faati Issa Diop mu ngi ci route de Kébémer, en face le centre d'expansion rurale, fii ci Daarul Musti. Ngunul soxna Faati Issa Diop représente la société internationale Novita, juste pour servir la population sénégalaise. Yow mi yëngu ci wàllum ginaar, ñëwal seet si ñu ngir sa business gën a mën a dox te doo am benn perte.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.